Touba Aliya jàpp HLM, askan wu fay féete gannaaw ay at yu bari ñuy dund ay jafe-jafe ñeel ñàkk kaaraange, te la ko waral di ñàkk ay làmp ci seen mbedd yi. Tax na nag lu mat weer ci ginnaaw ndaw yi wàccoon ci mbedd mi ngir ñaxtu loolu ba joxoñ ci baaraamu tuuma mairie bu Touba. Gannaaw loolu nag ci lañu gis nag mbir mu leen bett. Jékki-jékki nag ñu gis ay làmp yoo xam ne ni dañoo bàyyi mbedd ya samp ña ci ñaari buntu kër yoo xam ne ni jàpp nañ ne ay borom barke ñoo ko moom. Looloo tax na nag ndaw ñi nga xam ne nii naka jekk duñ daj mukk di kaas ngir seen gox bi jëm kanam, delloo buum ca boy boy ba dajewaat nag ngir ñaawlu li, naqarlu ko, jébaane ko.
Dañoo jékki-jékki am mbetteel, ndax gis ngeen ñi fan yi ci réseaux sociaux yi ñuy dénoncé ak lëndëm, maanaam manque de sécurité boo xam ne am na ci diggante Allié ak HLM, ñu koy dénoncé. Ku xam manque de sécurité nag xam ne ñàkk éclairage moo ciy jiitu, parce que ku gis Darou Khoudoss ba Allié, gis nañ ne lampadaires yi nga xam ne gouvernement bi dugal na ko fi, dara tàkku fi, benn lampe nekku fi. Ci moment boobu nag ñu nekk di dund lëndëm googu, di dund insécurité, sàcc yi bari fi, agression bari fi, ñu jékki-jékki gis ay lampe ci ay ñaari buntu kër yoo xam ne ni leer nañu ne loxo bu gudd moo ko fa dugal. Ñun loolu la ñuy ñaawloo, parce que dañu jàpp ne lii nii alalu ñëpp la, te lu ñëpp bokk nag ñëpp ci war a yem. Loolu moo ñu tax a taxaw fii ñun askanu HLM ak Allié di ko dénoncé.
Ñu toog ba tey lampadaire yi nga xam ne état bi dugaloon nañu fi, ñu gis ne mi ngi dox ci dëkk bi, ñu yaakaar ne Allié dana ci am, ñu ci déggandeem ba mu yàgg ñu gis ko ci mbedd yoo xamante ne ni bàyyi fi nga xamante ni moo ko gën a yittewoo. Ay buntu kër la sax, maa wax mbedd, mais ay buntu kër la, mais ci mbedd yu mag la. Waaye xam naa nag kon ni ko sama mbokku taal mi ay borom yi doole xañ na fu seen loxo mën a yegg ba indi ko fi ñoo ko def, wala ñu nekk ay borom barke, te loolu it metti nañu.
Mais li ñu gën a metti, danoo jékki-jékki gis lampadaire yi si buntu kër, ñu yaakaar na lépp loo xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, lu ñëpp bokk dañ koy séddoo, kenn du ko tong-tong. Te dëkk bi dafa bari leen fi tong-tong. Lamp yi lamp askan wi, du lamp ma Samba, du lamp ma Demba. 2000 lamp la fi Touba am si première phase bi. Deuxième phase bi gars yi séddoo na ko te ñëwagut. Léegi ñu xool fu mu war a nekk farat, ñu bàyyi ko dem fi nga xamante ne ak kër, bàyyi xoolal xoolal mbedd yi lëndëm bi, gis nañ seen bopp.
Mu nekk mbir moo xam ne ni nag biñ ko nemmeekoo jokkoo nañu ak kenn ci boroom kër yi, waaye buñ sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne ni bàyyikoo na ci askanu Aliya jàpp HLM, ne na kët làmp yi dañ ko ko jaay.
Ñaata at, 3 at, 4 at ñuy joxte ay lamp mun ñu ko am, ñu xëy di ko fekk ci ay buntu kër. Liñ ci gën a métti mu ne da koo jënd, bu fekk da koo jënd, da koo jënd la, nee na 1 million 500 la ko jëndee. Moom mi ngi si buntu kër moo wax loolu. Léegi fekk da ko dañ ko jaay, nan wax askan wi Sénégal ñëpp naka lampadaire yi indi woon Touba, waa Touba am na ñu ko siy jaay. Fekk ñi ko yëg yëgu, ñi ko war a yëg yëguñu ko, nañ ko yëg. Fekk ñoom ñoo koy def, nañ ko bàyyi. Gis nga lu nekkul yoon, ku ko mën di def taxul nga nekk si yoon, ku mën di doon taxul nga nekk si yoon.
Bu ñu demee nag ba gis ko ci buntu kër Moustapha Niass wala Moustapha Diakhaté, man mi nga xam ne li may représenté bëriwul, loxo bu gudd wala wecce tax ma am ci lampe yooyu, loolu teguwul fenn. Parce que éclairage public ku ko xam, bu dee luy dox ci Sénégal la, ñun ñoo koy fay, bu dee lii la sunu alal la. Kon loxo bu gudd ak loolu wurta mën a tax nga koy taal ci sa buntu kër, ñun ñëpp ñoo ci war a yem.
Ak njuuj njaaj mi nga xam ne ni jàpp nañ ne am na ci lampe ADR yi nga xam ne nguurug Sénégal da koo jagleel askan wi, ñoom ñii di ndaw ñi kat jéem nañoo jokkook waa mairie bu Touba, waaye ñii di mairie bi ne nañ yëguñu tinuñu.
Saisir nañ mairie, jot nañ ki nga xam ne moo yor communication bu mairie, mu ne jot na Abdou Lahad Ka. Abdou Lahad Ka bi mu ko waxee, Lahad Ka daf na ko est-ce que loolu wóor na? Loolu de bala maa gëm ne wóor na, da ngay doxal sa bopp ba egg fa. Moom mu dox ak boppam ba ñëw fii, woo Lahad Ka ne ko maa ngi fii, lu wér la. Mu ne ko dinaa jéem a jot ki jot ki yor lamp bi. Nee na mi ngi ko doon woo, jotu ko. Nee na àgg na ci sax ba ne dina jéem a jot ministre bi. Ñun loolu lañ am comme information. Léegi nag ñun ñu ne bala muy egg fenn, duñ lijjanti sax kan la, kilifa la ak comme mën di doon, dañ koy dénoncer bañ xam ne li ñu def du yoon, parce que ñun HLM li ñu bëgg mooy ku ñu leeral suñu tali bi, loolu lañ bëgg.
Buñ sukkandikoo ci seeni kàddu sax ne nan ñi nga xam ne nii def nañ ko ci seeni buntu kër kat, nee nañu loxo bu gudd ay lijjanti moo leen ci jotale. Loolu nag tax na ñu ne ñoom kat feek indi ñu leen ay leeral ci làmp yi, fas nañu yéene teg ci seen bakkan làmp yi du tàkk mukk ci koñ bi.
Am Daaru Xudoos ba ëllëg amul làmp, ñu ñëw si buntu kër ma Samba xaw ma dem dafa def ay lamp yoo xam ne da koo jaay, mujj mën a dëkk bi. Dégg ngeen wax ji, mën a dëkk bi boo amee loxo bu gudd loo bëgg am am ko. Dégg ngeen wax ji, boo amee loxo bu gudd loo bëgg am am ko. Léegi nañ leen wax loxo bu gudd boobu kan la.
Waaw, ñun moom li ñu bëgg mooy lamp yi moom dañuy wax ci njëkk ak teraanga moom lañ njëkkee, waaye lamp yi li ñu fas yéene mooy du fi tàkk, parce que lu ñëpp moom la, kon ñëpp a ci yem.
Xeex bi nga xam ne ni nag naka jekk ndaw ñi ñu ngi koy xeex fii ci HLM, ñoom kat ne nan feek amuñu luñ bëgg itam duñ ci masa deltu gannaaw, duñ ci tàyyi.
Non, du tax ñu bàyyi. Waaw, tout le temps ñuy ñaxtu rek, xañ na yàgg-yàgg dem bu munta danañ gis loo mas a gis bunt boo xam ne dana dafa xëy mu saafaraw, waaw.
Waaw, chef de quartier bi teewoon nañ moom kii Baye Papa Gueye ay yoon yoon. Saa ñu lépp loo mën a gis, lépp lu war a def si citoyen war a def rek def nañ ko, lépp lu war a def si voie normale def nañ. Ñoom ah si li ñu wax nee nan Instant ñi ngi waaja benn réunion boo xam ne pour ñu ak ñoom la, den woo seen délégué yi pour ñu def si yeneen jéego.
Mbir mi nag mbir la moo xam ne nii lu ñuy ànd ak askan wi topp ko ba xam nag lan moo tax lamp yooyu ñu koy gis feneen foo xam ne nii bokkul fi ko tax na jóg, maanaam leeral askan wi. Mairie bu Touba yëg na wala yëgut, seetaan na wala seetaanut, lu ci mën a am ñoom dinañ leen tàllal suñu micro laaj leen ba xam mbir mi ban taxawaay lañ leen ci am ak yan leeral lañ ci mën a indil askan wi. Ci fàttali rek mooy lampadaire yi nga xam ne nii nguurug Sénégal da cee wut ab lim ngir jàppale ko communes yi ci éclairage public. Waaye fii ci Touba nag, buñ sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne ni bàyyeekoo na fii ci askanu Aliya, rawatina ndaw ñi, lamp yi kat niñ koy séddalee teguwul ci yoon.